Na coow lu ca pëndub teen ba gaañi amul baag la. Laaj bi kay mooy ndax président Macky Sall mi am nag baag ngir daal di root ci teenu ñetteel bi mandat. Sud Quotidien ne ma moom Macky du dem. Ci gàttale gars yi nee ñu ko bokkoo. Tribune yéene kaay ne ma 10 ci organisation yoo xam ne dañoo nekk fii ci réewum Sénégal ñoo ne président Macky Sall mënoo am ñetteel bi mandat. Non au troisième mandat bu Bougane Gueye Dany bi day dekkiwaat na. NTM, 10 organisation ñoo ko daal di dekkil, daal di xam le ni nag candidature ci présidentielle 2024 bii Sall ngaari mënoo bokk, te boo ko forcé dana mel ni bant bu dëgër këcc nga bëgg koo jubbanti damm rek, manta ñàkk ay conséquences ci réewum Sénégal. Bàyyi ko xel. Yéene kaayib des média bi ne président Macky Sall yaa ko tey, bul fàtte jamonoy Abdoulaye Wade 2011 jàpp 2012. Bul fàtte yow président Macky Sall coow li Sénégal duggoon, guute gu métti nga xam ne Sénégal duggoon na ci, ay bakkan rot ci, xeexoo yi mel ni tulleeg maale, débat yi, coow li, manifestation yi, daanaka réew mi daal jàmm daf fee amatul woon. Ngir nag Sénégal bañ a duggati ci kaaw googee, la gën daal mooy yow président Macky Sall nga bañ a laaj ñetteel bi mandat. Direct News ne ko ndaw Podor yi day nee ñu président Macky Sall laajaat beneen bi mandat, dañuy weñ loxoom ngir mu def ko. Nguudam buub ci L'Indépendant yéen kaay ne ko bu leen fàttali nag da ngeen ni ñaareel bi mandat la président Macky Sall war a laaj, ndax bu njëkk ba bokkul. Waaye président Macky Sall def na ñaari prestation de serment, mënta ñett. Vox Populi ne ma Alioune Tine ak waa Y'en a marre day ña ngay artu président Macky Sall. Xamal nañ ko ne ko yow président Macky Sall, respectel constitution bi, respectel kaddu ga nga joxoon sénégalais yi, ndax nag loo ci mënti dégg jàmm gën troisième mandat. Afrique dëkk yi la wër yëpp, yow président Macky Sall xam nga la fa am force ngir ñetteel bi mandat lam leen jural mësta yomb te du yomb. Na mu amee Afrique lay amee ci Sénégal rek, kon moytul. L'évidence yéen kaay ne ma société civile bi kay jor nañuy xeer président Macky Sall ba mar day taale, ne ko jàmm gën troisième mandat, bàyyi ko xel. Biram Faye APR ne leen respecté constitution bi dëgg-dëgg mooy daal di nangu la nga xam ni moom la yoon wax, waaye tam bañ gàcce ga la fa daal di tukkee. Waaye ay chantage ki menace, lii du respecté constitution na leer. Moom Le Vrai Journal dafa samp laaj ndax société civile bi moom diisate na ba mën a wax lu sénégalais yi dégg. Tribune yéene kaay ne ma réew mi daa dëgg liggéeyu jàmbur, lu def waxu lu ay di njàmbat. Marché 45 milliards bi laal ministère de l'Environnement mooy njàmbat. Yéene kaay bi dee média bi ne ma gouvernement gi day daal dina ciy àddu, daal di setal wecc nag Abdou Karim Sall. L'Enquête ne ma nguur gi kay boppam la daal di setal, daal di nag woo yoon ne ko kaay àtte. Abdou Karim Fofana mi yor seen kàddu ne wax ji amut bopp amut génn, ndax ministère de l'Environnement ci boppam mën naa passé ay contrat. Moom Karim ci Bés Bi Le Jour daal di xamle ni waxuma la sax ministère de l'Environnement mën na passé contrat, waaye direction bu eaux et forêt ak parc yi ñooñu ci force de défense et de sécurité lañ leen boole na leer. Bés Bi Le Jour ne waaye naka lañ def nag ba ligne budgétaire bu ministère de l'Environnement bi ñoom député yi fi nekkoon gisuñu ko. Yéene kaay bi ne ma moo taxit Cheikh Tidiane Dièye day ma ngay sàkku ab enquête parlementaire, ndax nee ñu lii gouvernement bi wax yayul kenn, na ci député yi ubbi enquête. Les Échos yéene kaay ne député yi opposition bi day démb mayunu jàmm Racine Talla, nee ñu ko lan moo tax RTS opposant du fa jàll. Source aane boobu day délinquant yi ñu ngi ci sunum réew di ñu jiite. Cour des comptes nag daal dina niib ADPME ak ANACIM. Directeur général bu ABDA ba woon daanaka 7 million la leboon, waaye million sax fayu ko ca. Yéene kaay bi ne ma cour bi ma ngay sàkku it ñu daal di ubbi ab enquête judiciaire jëmale ko ci Pape Omar Samb, njiital ANACIM. Cour bi xamal ko ni ndàmpaayu sakkan ya nga am ak carburant ya na dakk. Président bu conseil de surveillance ba nga xam ne day laal ci ministère bu tourisme ak foofee na dakk. Yéene kaay bi ne ma Cour des comptes dafa gees ne niib ONAS, ne ko bari na ruq-ruqaat yoo xam ne la koy doxal dafa daal di màggat. Station de pompage nekk Pikine Jàmminaar, lew na ca Ndar Géej, ca Kaolack, ca Fatick, ca Cité Sotiba, Soumbédioune, Nimzatt, zone industrielle Waagu Ñaay ak université dafa màggat seen station de pompage. Libération yéene kaay ne ma loo ci mënti waxit réew mi ci boppam moo daal di neex. Ka nga xam ne dañ ko doon toñ toñal ci terre bi di doomu réewum Sénégal, di ko jox ay demande d'explication, bu noppaloo férié sax ñu laaj ko. CDP daal di xam ne ni Lamine Camara mii moo nekkoon ci dëgg. Yéene kaay bi ne ma dàq nañ ko. SETER ci boppam teg na ko ay jafe-jafe, di ko xoqatal gaa yi noppi ba faf dàq nañ ko. Yéene kaay bi dama coowal passeport diplomatique bi ci aljuma ji daañu dem ca bar ba lu toll ci 14 ci dossier daal dinañ koy luqatee ca présidence. Division des investigations criminelles ñoo def lu ni mel. Yéene kaay bi dama coow li loo ci manti dégg du yomb, ndax ñamul laal ci gendarme yu liggéey ca présidence dafa daal di sakkan. Booba Le Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Sall ngaari lam tooro day ma ngay mise ci Sénégal am ay kàngam niki ëllëg. Le Soleil yéene kaay ne ma xeer wu njëkk yu classe préparatoire grande école yi day président Macky Sall daal dina koy taxawal niki démb. Direct News daal di may xamal ne waaye daal gars yi daanaka politique lañ ko daal di soppi. Ay responsable yoo xam ne ña nga biir Thiès daal di banque seeni loxo ñëwuñu. Ay rivalité politique am diggante ay leader yu Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall mel ni ku ci ne jàkk bëtam. Mbaye Jonn, Maodo Malick Mbaye, Alioune Sarr ak Habib Niang ñëwuñu, dañoo géddam déet. En tout cas Abdoulaye Dieye yéene kaay bi ne ma directeur général bu AIBD day moo daal di sowe xew ma. Yéene kaay bi ne ma boycottu leader yi teguñu ko fenn.
Fudul nee ñu daal dañ leen toroxal gannaaw bi nga xam ne manifestation bi Massaly ak Diatara ñoo ko daal di piloté. Yankhoba Diattara moomee, L'évidence yéeni kaay daal di may xamal ne mobilisé na, te it ne président Macky Sall caabi Thiès teg naa ko say loxo. Ne gees ni étudiants yi, moom Yankhoba Diattara, man maay nekk seen njiit wu njëkk, man maay nekk ki leen di uuf, boot leen, rogganti leen, te it maay nekk ki leen di njëkk jàppale ci njàng mi fii. Tribune yéene kaay ne ma fekki mobilisation bu Papa Amadou Ndiaye, ndaw ministre bi ñu dénk wàllu artisanat ak transformation bu secteur informel. Fees nañu dell ca bërëb ba ngir daal di teertu président Macky Sall ni buur. Tribune ne ma artisan Thiès yépp ko daal di wuyu, moo taxit teertu nañ président. Tribune yéene kaay mel nu ku naan maan lu xew mi neex neex, bu ñu fàtte NTM de, non au troisième mandat président Macky Sall, société civile ñoo la ko wax. Le mandat yéene kaay ne ma ku yoddu sa xëdde, waaye Amadou Ly Akile lu mu bëgg. En tout cas moom mouvement bi Yeesal en marche daal dinañuy amal ay journée de dépistage bu cancer col de l'utérus. Lu toll ci 360 ci femme ñu dépisté leen. Coow la, coow la mooy Amadou ngi raam fu mu jëm. Libération yéene kaay ne maire bu Bignona day fa mu jëm xam na ko. Kenn def commentaire Facebook mu daal di koy dàq. Yéene kaay bi ne ma ci usine bu nekk jam ñaajo, ay employé yu bëri ñoo daal di daanu di say, te kenn xamul lu waral lu ni mel. L'Observateur ni fita ngi ci réew mi de. Ca range bu doli dañ ko doon wër ndax dafa sàcc ay jur, mu fa sàcc nag arme gendarme ba ci kër Momar Sarr. Yéene kaay bi daal di may xamal ne dafa ne yaay ja la ma bëgg dox ci yaay ja bañ mu dàqi ko paaka bëgg koo faat. Tribune yéene kaay ne ma tës baa ngi ca diwaanuk Jurbel. Ab jàngalekat la, professeur bu philo, lycée bu Bambey séeréer la nekkoon, 10 at muy jàngale ca lycée ba. Te wax ji mooy ndekete waa ji ay faux diplôme kese la daal di amee. Ak lu mën a am gaay nan yendoog jàmm tey na ci jàmm.